Nga yar sa doom, nga koy tette, au lieu nga wax ko ci alxuraan, nga koy wax ci waxu xutba bu imam bi def ci ajuma bi, ci jumaa bi. Non, déet. Le code pénal, c'est une loi, c'est un article. La constitution du Sénégal est au-dessus de ça. Arrêté Ousmane Ngom tey, képp kuñ ci jàpp, dañ lay jàpp ci jaay doole, parce que arrêté Ousmane Ngom benn arrêté la, te amul benn arrêté bu nga xam ne ni il est valable de façon indéfinie. Amul. L'arrêté, c'est dans un temps bien déterminé, c'est pour une période qui couvre de A à B. Kon tey constitution moo ñu ilif. Man, lan na ma constitution may ci sañ-sañ? Constitution wax na ma: yow homme politique nga, am nga droit dem ci askan wi ci yar ak teggin, nga wax ak ñoom à travers la plume, l'image et la parole. Tey commissaire bi arrêté ma, ma wàcc suma oto, ma ne ko lu xew? Mu ne ma mënuma la bàyyi nga dem, yaa ngi dem ak cortège. Ma ne ko commissaire, kon chaque jour da nga may arrêté, parce que man saa yu may génn suma kër, su leen neexee ngeen gën a fi léegi ci biti, ñaari oto ñu ngi may topp, ñaari oto yépp sécurité la, yor suma kaaraange rek ci nekk. Tey lu tax tey bu may génn suma kër di ñëw TFM, arrêté wuñu ma, ne ma cortège? Te pourtant am na benn oto bu nekk ci kanam, am na benn oto bu nekk ci ginnaaw. Lu tax kenn téyewu ñu ma ñu bàyyi ma ñëw fi TFM, mais ñu may téye parce que aw ma droit dem ci askan bi waxtaan ak ñoom? Lu tax loolu yoon mayu leen ko ci sañ-sañ? Donc man moom bu may arrêté, daf ma ne waxuma yow Barthélémy Dias munoo dem. D'abord daf ma jàpp suma biir commune, suma biir gox, man maa fay maire. Kon moom ci commune boobu man maay kilifam, mais mu téye ma, mu ne ma yow cortège bi moo munul dem. Ma ne ko bon, comme cortège bi munul dem, te man Yàlla baaxee na ma nekk ndaw te am ay tànk, maa ngi dox dem. Boobu lan la ci constitution wax? Moom, est-ce que moom commissaire boobu, Yàlla yoon may na ko sañ-sañ moom mu jàpp ma, man may dem dox suma soxla? Yoon ne nga cortège bi du dem, waaye maintenant teel cortège bi, am naa droit dem wala aw ma droit dem? Am naa droit dox wala aw ma droit dox? Ngeen nekk man maa tooñ. Sénégal nag dafa nekk dëkk bu doy waar, kenn xamul ku tooñ, ku fay rek lañuy gis. Moo tax bu mu may téye di ma jaay doole, ma yëkkati suma ay loxo, wax xale bu ànd ak man, ma ne ko filmel, parce que xam naa lu ñu namm ci man. Wante Yàlla mooy buur bu mag ji. Lu ñu namm ci man, ci kattanu Yàlla du am. Dinaa candidat ci kattanu Yàlla. Def nañ fi lu nekk, jëm nañ fi jël maire de Dakar, nommé ko par décret présidentiel, Yàlla andu si. Jëm nañ fi jël mairie de Dakar, seyal ko, Yàlla andu si. Ci ñoom sax dafa amoon ñu jàppoon ne ni que mënu moon am candidature ci opposition bi. Ba may am candidature ci opposition bi rek, ñu commencé def lu nekk, jaxasoo carrément. Balaa may dee, waa ji taxaw fële Paris dina ay man ragaluma. De wax ji du ragal, da nga ragaloo. Wax ji mooy lan? Mooy yow la yoon wax que yow yaay le gardien de la constitution. Waaye yow kaay Sénégal nga dawal yoon, parce que man tey aw ma benn, nu ñu koy waxee sax, man tey aw ma benn, nu ñu koy waxee ci wolof sax, je veux dire aw ma benn dérangement di gis waa Benn Bokk Yaakaar di génn ak seen caravane di def lu ñuy def. Man tey rus naa Barthélémy Dias, ñu ne ma candidat Benn Bokk Yaakaar mi ngi caravane, xale yi ñu ngi koy yuux wala xale yi ñu ngi koy sànni xeer. Rus naa loolu. Wante man soo ma waxee man Barthélémy Dias da nga may tere génn, amatuma droit caravane, amatuma droit def dara. Ah, mais da ngeen di góorgóorlu nag bu ko kenn tamit def.
D'accord.
Bu kenn def. Man tamit damay bàyyi, man nangu naa bàyyi. Wante tamit na ñëpp a bàyyi.
D'accord. Léegi Barth, c'est-à-dire wax nga li commissaire bi li mu la wax, mais est-ce que ci discipline, ci citoyenneté gënul woon correct mu ne la defal lii, nga def ko ni mu la ko waxee?
Mais Pape, est-ce que mën naa la jox
Sànnante xeer du fa am, xeex du fa am, dara du fa am, nga rangé wu, nga dem sa yoon.
Mais Pape, loolu bés boo ko nangoo biir Sénégal, loolu ñëpp suñ ko nangoon tey, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, parce que liquidé nañ Karim Wade, liquidé nañ Khalifa Sall. Ousmane tey heure bi il avait été liquidé de façon injuste, de façon injuste. Yebeel bu ñuy wootee Sénégal ak dictature bu ñu fiy wootee dafa doy, dafa nar a dakk. Kilifa diine yi wax nañ lépp lu ñu naroon wax. Waa ji moo bëggul dégg, waa ji moo tëlee, bëggul dégg, bëggul dégg. Moo tax ma ne la, comme man dañ jàpp ni man ak ñu ma àndale ay nitu fitna la ñu, ma ne la man pour joxe ay garantie, man bàyyi na.
Non, loolu féete na boor, loolu wax nga ko. Dégg Waaw.
Man bàyyi naa. Moo tax ma ne du ma nitu fitna. Man bàyyi naa parce que dama man ñaanuma Yàlla Sénégal fitna am fi. Fii laa juddoo, fii laa yaroo. Mooy comme ba ngay wax ay waxu tegante dënn, dañu toog ñu ne waa yéen homme politiciens yi, yéen homme politique yi, da ngeen respecté wul Sénégal yi, saa yi bu ngeen di génn seen doom yi duñu leen gis. Ma jël suma ay doom, solal leen costume comme kuy dem église, ma leen dañuy dem tribunal. Waxuma suma doom yi dañuy dem xeexi. Ba may wàcce suma oto di wax ak policier ne leen bàyyi leen lu ngeen di def, dañu doon jël di tirer suma ci kaw oto bu nga xam ne suma doom yi ñoo ci nekkoon. Ñoom tiré nañ suma kaw oto, toj nañ pare-brise bi, tiré nañ ci kaw oto Ousmane Sonko, toj nañ pare-brise yëpp, mbëkk nañ yeneen oto yi, toj. Mais loolu am problème. Mais sama doom yi, qu'est-ce qu'ils ont à voir dans cette histoire? Au nom de quoi ñu jël oto yi?
Mais yaa leen ci dugal.
Mais non.
Yow yaa leen dugal ci histoire bi. Non, yaa leen ci dugal.
Pape Ngagne, tu n'as jamais vu un homme politique di jël ay doomam leen yóbbu tribunal.
Non, attends, yow yaa ci dugal say doom. Mais
Muso Pape Ndiaye, Pape Ngagne, Pape Ngagne, xam nga suma tenue xeex.
Non, li nga wax Non.
Suma tenue xeex du xaftaan. Du ma génn suma kër, sol suma xaftaan bu weex tal, jël suma ñaari doom yu ma Yàlla dénk, ma fonk leen lool, sol leen costume, ne leen kaay leen ñu dem tribunal, ngeen ubbi seen bët, ngeen xool. Kooku nit buy def loolu génnul pour xeex. Wax leen nit ñi dëgg te bu leen dëkkaloo nit ñi fu ñu dëkkul. Man, je suis pas un pyromane, du nitu fitna.
Barthélemy, c'est-à-dire dem ci appel boo xam ni xamoon nga ni da nga ci war a dem, lan moo ci indi jël sa ay doom ak def sa point de presse pour wax na ñëpp génn pour ñu dem tribunal?
Appel bu nga ne que man xamoon naa dama ci naroon dem.
Mais le 10 novembre.
Yow génneel ma preuve pour wax ne que man xamoon naa que le 7 juillet dama naroon.
Mais depuis le 7 juillet, xamoon nga ko?
C'est faux. C'est faux, Pape Ngagne, tu es un intellectuel. Pape Ngagne, Pape Ngagne, dama bëgg nga déglu ma ak xel, pas ak xol. Man Sénégal la ma ñor. Su nekkoon alal moo ma ñor wala tour wala leneen, tey maa ngi dox leneen. Dama ne le 7 juillet, le 6 mai laa wax, le 6 mai. Te kuy wax te wax te Yàlla tax, ku ñuy wooyee Serigne Bara Gaye, nekkoon juge bu doon monté, kooku il faut que ma jox ko wàccuwaayam, parce que sàkku naa ci moom mu may ma, parce que dañu nekkoon tribunal. Le tribunal mu reporté ko woon pour début fin décembre. Ma ne ko non, boobu du baax, fetu Noël la. Mu may ma ko. Mu wax ma le 8 janvier. Ma ne ko le 8 janvier, wax dëgg Yàlla, suma anniversaire u papa la. Soo ma ko mënee may, dama sàkku ci moom, mais dama lay wax lu xew.
C'est compliqué. Ah non, dëgg la.
Non, dama lay wax lu xew.
Waaw, mais Non, mais maa ngi comprendre.
Pape, Pape, da ngay Pape. Pape, mu waxaat ma, mu waxaat ma.
Oui.
Mu waxaat ma fin janvier. Ma ne ko Serigne Gueye.
Lépp mu may la ko.
Ma ne ko damay dem Canada pour def benn master. Ma won ko kayitu université bi. May ma rek, non, parce que Pape.
Non, je comprends.
T'écoute. Voilà, mu may ma ko.
Oui.
Mu convoqué le 6 mai. Le 6 mai ñëpp a ñëw. Gars yi nekk foofu, xam nga mbiru avocat yi rek. Le 6 mai mu ne xam ngeen lu mu leen di yëgal yéen ñëpp, dama bëgg le 7 juillet su ngeen di ñëw fii, ngeen xam ne dañuy plaider, na ñëpp a pare. Le 7 juillet ma xëy tribunal ànd ak Khalifa Ababacar Sall. Ma toog foofu ba midi, kenn woowu ma. 11h30 midi, kenn woowu ma. Ma woo Demba Ciré Bathily, ma ne ko mais lu tax tey affaire bi xaw a naajee nii? Mu dem xool affaire yi, gëstu affaire yi, ñu ne ko affaire bi nekku fi, kenn programmé wu ko. Waaw, maintenant dama lay laaj Pape, lu nga programmé wul, naka nga ko mën a reporter à une date ultérieure? Tous les spécialistes du droit me connaissent et savent de quoi je parle. Da ngay ñëw tribunal, ñu ne l'affaire effectivement est programmée, mais les conditions ne sont pas réunies, c'est reporté à telle date. Mais ce qui n'a pas été retenu, ce qui n'a pas été enrôlé au rôle des audiences, ça veut dire que le 7 juillet, juge bi, il n'a fait que constater que dossier bi, ce n'est pas programmé.
Léegi da nga bëgg, léegi da nga Waaw.
Ñëpp génn ci salle bi sans aucune date. Loolu mooy dëgg bi. Te man awma benn intérêt di wax wax bu dëppul ak dëgg ci ku nga xam ne ni man maa appel bu nga xam ne ni luñ ma daanoon ba pare tëdd naa ko, luñ ma daanoon ba pare, ça ne me rendait pas inéligible. C'est ça la vérité, Pape. Pape, man dama bëgg setal su ma der. Gis nga su ma demee tey appel, ñu condamné ma à un jour de sursis laa wax, un jour laa wax sursis ak fay un franc symbolique, ma dem cassation. Dama bëgg a setal suma der te nañu bàyyi dama bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul. Te dëkk bi, il est temps que les gens apprennent à dire la vérité. Loolu mooy dëgg, en commençant par les magistrats.
Alors magistrat yi.